Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin ma'a salaamin waltudim ridwaanahum yaa man liwajhika a'malu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngeen nuyuwaat bu baax te leen ziar. Tey am mbégte bu baax di leen suwaat di mottali liñ fi dooroon, incha allah, muy téereb sëriñ boobu di Masaalikul Jinaan. Ñu yemoon nag ci nekkoon ci diggante gàllankoor yi nga xam ne moom la mooy gàllankoor nit ki ci digganteem ak Yàlla, rawatina lu jëm ci wàllum jaamu Yàlla. Ñu ngi toll nag tey incha allahu ñu ngi tàmbalee bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi di waxee saafara yi jafe-jafe yooyu. Moo tudd faslun fi tafsili ba'di dawaa'i wa ba'di radaa'ili. Mu ne amma dawaa'uha bi tafsilin fahaak ay ba'dahu wa ba'daha bil ishtirak. Nee na bu fekkee danga bëgg a xam saafara yi jàngoro yi, moom mi ngi lay jox ay ba'dahu, mu ngi lay jox lenn ci jàngoro yi, wa ba'daha ak wala bokk yenn ci saafara yi, wa ba'daha ak yenn ci ñaawteef yi. Day tudd ñaawteef wax la la koy saafara. Mu tàmbalee ko ci rëy. Mu ne fal kibru a'zamu radaa'ili jamii' li annahu yaqda'u fi diini al-muti' wa ghayruhu min al-bawaaqi in xasal fa innahu yujibu qadxan fi al-amal. Mu ne rëy moo ci njëkk te moo ci gën a rëy tamit, moo ci gën a màgg. Li waral mu gën cee màgg mooy maanaam rëy day màbbu diine ci boppam, maanaam day dagg, day dog diine, day xaw a day porter atteinte diine ci boppam. Te bu dee yi ci des nag, bu dee radaa yi ci des, jëf la yàq rek, du yàq jëmmi pas-pas ci boppam. Te boo xoolee rëy jëmmi pas-pas la yàq, ndax daa bokk ci melokaan yi nga xam ne suñu borom moo ko meloo, muy at-takabbur. Jàng nañ ci Alxuraan, huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa al-aalimu al-ghaybi wa shahaadati huwa arrahmaanu arrahim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa al-maliku al-qudduusu as-salaam al-mu'min al-aziz al-jabbaar al-muhaymin al-aziz al-jabbaar al-mutakabbir. Subhaanallah amma yushrikuun. Maanaam suñu borom moo jagoo ak rëy. Kon day mel ne nit ki su amee, su ak rëy nekkee ci moom rek, na jàpp ne dafa am benn melokaanu suñu borom bu muy jéem a xëccu, te loolu kon pas-pas la yàq, te bu pas-pas bi yàqoo rek diine ji yàqu. Wa minhu bokk na ci duuna raybin, wa minhu bokk na ci rëy moom rëy al duuna raybin al xayaau ani tabiiya kada al ixfaau lil xaqi mithlu raddihi wal isdira li ay insaanin daa takabbura. Bokk am na ci loo xam ne nag xëy na ñun duñ xam ne rëy la, waaye ndekete yoo rëy la. Mooy léeg-léeg nit ki di jëf ci kanamu nit ñi ngir rëy. Gis na nit ñi di julli wala nit ñi di woor te fekk moom mënta julli, dafa amul njàpp wala am na ngànt, waaye bëgg rus na daal toog nit ñi di def dara lu baax mu ne cell. Loolu rëy ci rëy la bokk, ci rëy yi la bokk. Bokk na ci tamit ci rëy yi nit ki kersa tax koo mooy Yàlla, maanaam ànd naa ki nit ñuy def dara, la muy li ñuy defandoo bañ na koo ko xas wala bañ na ko yedd, ba tax mu ne ah comme sama morom yëpp ñu ngi koy def daal naa ko def rek ngir ragal yeddaange. Loolu tamit ci rëy la bokk. Mooy nëbb dëgg ak kadal ixfaau lil xaqi mithlu raddihi. Mooy nëbb dëgg, mooy di waxtaan ak nit ngeen juuyoo ci ay kàddu ba mu leer, ba mu wax la lu leer, ba mu yey la nga teg ci sa tànk. Loolu rëy la. Wala nga bañ ko rek, maanaam bañ dëgg. Walis dira li ay insaanin daa takabura, ak xeeb benn nit bu mën a doon rek di ko xeeb dafa bokk ci rëy. Dawaauhu ilmun bi anna ma xawaa takwinuhu min al baraya fi istiwa. Nee na na nga xam ne li tàmbalee rëy moom fi ngay njëkk a tàmbalee mooy maanaam bu ñu bëgg a xool rëy dëgg-dëgg sax, mooy dañuy wax ne nit ki day xam ne nit sàngam am na daraja, waaye moom daa jàpp ne moo ko ëppale daraja. Loolu mooy dëgg-dëgg rëy. Fii nag dafay wax ne li nga xam ne moo ci saafara su njëkk mooy nit ki na xam ne nit ñëpp ñoo bokk nañ leen bindee.
Ñoo bokk nuñ leen sàkkee. Maanaam nit ñi bu dee nit njaay te dara sikku ca moom, day am bopp ba la ca war a nekk da ca nekk, ci nopp, ci ta ci gémmiñ, ci bakkan, ci ay loxo, wala boog wàcc ba ci loxo yi, doq gi, maanaam melokaanu nit, maanaam mu samp, mu teg ay tànkam ci suuf di dox, boppam bu féete kaw. Melokaanu nit woowu noonu nit ñëpp ñoo bokk lu leen suñu borom sàkkee. Kon falasta yaa aqi tafuuqu ahada li jahli xaatimati amrika gada. Kon da ngay jàpp ne yow féetewoo kaw kenn ngir yow xamoo sa ëllëg. Amul benn nit bu xam ëllëgam fan lay faatoo, ndax ci faatu ci jullit lay faatoo wala ci kéefar, ndax buy faatu ci lan lay faatoo, ak ginnaaw bu faatoo ba noppi naka la ci ban mujj la koy suñu borom di jox, ndax safara la wala aljana la wala. Kon ñaara ngi noonu yuy saafara rëy. Bu njëkk bi da ngay xam ne yow nit ñëpp ni leen suñu borom sàkkee, ni leen xeetu sàkk gi leen suñu borom sàkk ñoo ko bokk. Nga xamaale tamit ne yow waroo rëy ngir ne yow sa mujj xamoo ci dara. Thumma waidullahi fi nassi alkitab li mutakabbirin shadidun bil adab. Suñu boroom wax na fu baree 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 bari moytandiku rëy ci alquran. Ñun ñëpp xam nañ ne seytaane bokk na ci li ko tax a alku ba léegi, jiite way alko yi, auzu billahi min asheytaani rajim. Moom rëy képp moo ko tax a ñàkk lum ñàkk. Kon loolu buñ jàngee alquran rek dañuy gis tëkku gi suñu borom di tëkku seytaane ak ñi ko topp, te seytaane dara juralu ko loolu noonu lu dul rëy. Am na benn aaya buy nekk ci suuratu Gaafir: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadatihi sayadxuluuna jahannama daaxirin. Maanaam ñi rëy moom ci gàttal amuñ benn pay gudul sawara, te sawara googa day sax, sawara jahannama te dañ cee sax. Moo tax mu ne wa huwa alladi ahlaka iblisa allain naudu minhuma bi rabbina almuin. Moom rëy moo doy na la rek saafara, mooy nga xam ne mooy li nga xam ne moo alagoon iblis. Yàlla ñu suñu borom musal ci iblis, musal ñu tamit ci rëy. Naudu minhuma bi rabbina almuin. Na nga xam ne tamit bokk na ci saafara yi, na nga xam ne xad kunta qablu nutfatan madirata wa sirta baadu xaamilan adirata thumma tasiru jifatan qadirata muntanitan qabixatan xaqirata. Xëy na bayit bi moom dina jar firi par benn. Mu ne xat kunta nekkoon nga qablu ci lu njëkk nutfatan di toq ma niyu, madiratan bu xeebu wala bu xeeñ wala bu yàqu, wasirta nga mujj baadu ginnaaw bi xaamilan di aji yanu wala di aji lambol wala di aji am adirata ay xayta, mooy ay ginnaaw kër. Summa tasiiru topp nga mujj jiifatan di ab néew, mooy am medd, xadiratan bu xeeñ wala boog bu yàgg, bu xeeñ bu yàqu, muntaniyatan, maanaam xadiratan mooy medd mu yàqu, muntanitan di bu xeeñ, xabixatan di bu bon, xaqiratan di bu xeebu. Li mu bëgg a wax rek mooy nit ki ci cog ci ak sosoom daa nekkoon toq ma nii ba saag mu nekk nit ku ne jonn taxaw, maanaam ay xayta nekk ci biiram, maanaam mu làmboo ci moom aajo joo xam da ko war a faj. Nga xam ne saa yi la suñu borom joxee xéewal nga génne, su defee tawfeex nga génne ko rek, soo ko génnee dootoo ko bëgg a xool. Na nga xam ne yow moomu nit nga. Soo jógee ci sa melokaan woowu tamit da ngay mujj nekk medd rek, ndax faatu moom ku ko def faaw ak xet dab la. Suñ borom suturaal na nit nag ba nit ki su faatoo dañ koy sang ko, sul ko ba mu xóot, gas ba mu xóot ñu sul ko ci suuf, nga xam ne xeet gu dut génn, waaye teewu ko nekk medd. Kon na nga xam yow en tant que doomu aadama, na nga xam ne sa yow moom foofu nga. Kon jox goon na la ci ay saafara yu bari. Saafara su njëkk si mooy nga xam ne nit ñëpp ñoo yem. Saafara su topp mooy yow nga xam ne xamoo sa mujj. Saafara gi topp mooy nga bàyyi xel ne iblis moo looloo ko alak. Beneen saafara bi topp mooy yow na nga xam sa jaarwaay, mooy toq mani yu nga woon ba saag nga doon nit ku am ay xayta ci biiram, ba saag nga doon am medd, ba saag nag nga mujj nekk medd mu yàqu, moo xam ne dañ koy xeeb, dañ koy suul sax. Comme mu ne antum banu aadama fi ma utliqa wa huwa min tiini turaabi xuliqa. Ci gàttal daal mbooleem doomu aadama yi, Seydina Aadama ba ci ñun ñi ñépp ñoo bokk ci lu ñu leen bind. Loolu rek doy na la saafara.
Kon noppi nañ ci rëy. Insha allahu taala bind bi ñu jëm danañ wax ci nit ki aaw jëf wala ndéggtal wala ngistal, insha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.